May daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man, pour man, Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey ñu ngi toog ak le grand champion Papa Sow. Ku ko xam xam ko diggante bi Moussa Dioum, mu nekk champion ci Parcelles. Ñu ñoom ñaar ñu bokk génération, def noonu lu bari. Ñi lay jàll leen bokk di la wax inna lillahi wa inna ilayhi. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu leen di fay nuyu Sénégal yëpp, di jaale Moussa Dioum, dañ koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale monde làmb, di ko jaale waa Parcelles Assainies particulièrement ak famem. Ñu ngi koy jaale Moussa Dioum. Xam na ni deewee na ndaw, waaye wax dëgg Yàlla ginnaawam dara ñaaw ci. Moussa moom waaye ñëpp la woon. Man dama naan Moussa bi ma koy xam ba maa ngi def CM2 boobu Moussa jàng ba wàcc dem fekk ñoom Mathieu Pereira, ñoom Ousa, ñoom Lato, ñoom Baboy Géej foofu. Loolu yàgg na, boobu bu ñu amee ay 13 ans ci lay yem quoi. Kon sama xam moom ak Moussa Dioum yàgg na lool lool lool, wax dëgg Yàlla.
Ngeen bokk génération, def loolu bari ci làmb. Kan moo nekkoon Moussa Dioum?
Waaw, Moussa Dioum benn phénomène la woon quoi. Nit ku baax la nag, nit ku saf xorom, foofu fu mu toog kenn du ñëpp quoi. Nitu jàmm la daal boo bëggee dégg dëgg quoi. Moussa moom nit ku jàmm la, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ah, ñu ngi koy ñaan fu mu jëm daal, Yàlla na ko gënal fu mu jugee quoi.
Démb bi ñu la woowee wax la ne la Moussa Dioum génn àdduna, lan nga yëg?
Waaw, mbetteel laa man. Papa Gueye moo ne ma eh Moussa Dioum, pour man dafa am combat sax quoi. Moom ñi ngi saal quoi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Moussa Dioum. Ma ne ko ah, loolu la. Mu ne ma Moussa Dioum la ñuy tàggee quoi. Bon, loolu dafa yàq suñu entraînement yëpp démb, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ndax kenn foogul woon ni yëguñu. Man yëgu moon feebaram, yëgu moon dara quoi. Dama jékki-jékki rek mu dal suñu kaw, mais ñu ngi koy ñaanal daal fu mu jëm daal Yàlla na ko gënal fu mu jógee.
Lan moo la gën a war a marqué ci moom, loo xam ne dund nga ko, doo ko fàtte lu ngeen dund yéen ñaar?
Waaw, Moussa de moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Nit ku xewle, ku mu yëg ni xewle nga sax dana ñëw sa xew ak lu mu mënti xew, muy jàmm muy safaan ba. Nit ku baax la daal moom, nit ku baax la daal, mënti wees nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla fal cat cat ban ko jiit si bàmmeelam, loolu ñu koy ñaan waaw. Waaw, ñu de ay judd lañ. Moussa moom famille Moussa Dioum suñu famille la, yaay Moussa Dioum suñu yaay la, ay grand frère ñoom grand dame ñëpp suñu ay grand lañu, wax dëgg Yàlla benn famille la. Dañuy ñaan rek Yàlla may ñu xolu muñ te may ñu leneen lu gën lii, incha Allah, loolu la ñuy ñaan quoi.
Taxawaay bi aussi bi làmb am, ñu gis ko à chaque fois muy bànneex bu ko ci am rek, làmb yëpp ñu sol seen dàll ñëw soutenir la. Taxawaay boobu naka nga ko gisee ci làmb, Papa?
Waaw, làmb daf ñuy boole waaye war ñoo tàkkale. Waaw, làmb daf ñuy boole, war ñoo tàkkale. Loolu chaque jour da koy wan. Képp ku xewle ci làmb rek, moo xam safaan ba la, moo xam bànneex la, di nga gis monde làmb sa, wax dëgg Yàlla. Làmb daal, monde làmb daal mi ngi noonu quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, beneen monde la quoi, waaw.
Moment feebar bi yëpp déggante ngeen wala gisante ngeen ci?
Non, yëguma feebaram, yëguma ni Moussa Dioum, wallaay yëguma feebaram. Man li ma ci am démb rek mooy eh Moussa Dioum man combat la, ñu ne ma waaw, fan la lañ ci am quoi. Man loolu laa ci am waaw.
Am na solo.
Am na solo, ñu ngi leen jaajëfal, jaajëf.
Ba tey Lamine, ñu ngi toog ak wul Mbaye Diouf, koo xam ne moom Moussa Dioum ñoo bokk génération, bokk seen Bawol, bokk lépp. Ñu koy jaale li ñu bokk, di ko jaale waa Bawol gi yëpp. Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ñi fi teew ñëpp, di ziar ahlu làmb yëpp, parce que Moussa Dioum moom dafa nekk koo xamante ni moom symbole la ci Sénégal, parce que ñëpp xam nañ ko. Nekk mbër bi nga xamante ni bu bëre woon day neex, bu feccee mu neex. Mën naa ne tey du ma ko jaal kenn sax, sama bopp laa koy jaal, parce que yàgg nañu maak moom, def nañu lu ëpp 15 ans man ak moom. Fanaan naa këram lu bëri, fanaan na sama kër lu bëri. Suñu combat yi ñoo ko doon ànd.
Su ma déggee, amoon ngeen ay relation yu bien.
Bu baax a baax a baax, bu baax a baax, bu baax. Maak Moussa Moussa samay combat yu bëri ñoo ko ànd. Wuli mi xam na li may wax. Combat yu bëri tamit dañ doon ñëw fii ñuy jàppalante daal, noonu lañ doon def.
Mos nga ko yóbbu làmb?
Bari na li ma ko yóbbu ci combat, ëpp na sept combat.
Combat yi nga ko yóbbu yëpp, am na bu la ci gën a marqué. Ban moo la gën a marqué ngeen ànd ko yéen ñaar nga yóbbu ko làmb? Muy défaite wala victoire?
Waaw, ñaari combat am daal marqué na ma ci moom lool. Benn bi mooy combat am ak Dun Xaaf.
Door mu daanu.
Bi mu koy door mu daanu, waaw, parce que boobu maa ko yóbbu. Combat am ak Tonnerre tamit.
Kaolack la woon.
Mooy Kaolack, maa ko yóbbu woon tamit. Booy Kaolack boobu maa ko yóbbu woon. Yooyu combat daal marqué na ma trop ci carrière am.
Lan la Tonnerre bi marqué?
Waaw, parce que Tonnerre, xam nga boobu dafa naqaree daan. Parce que dafa toj Ndakaaru fii, daan gaay yëpp. Daan Paul Maurice ñoom.
Elton. Waaw, bu musoon daan sax.
Balax daan gaay yëpp. Moussa jël ko, coow li bari lool. Moussa préparé ko. Xam nga ne Tonnerre neexul daan. Te xam nga ne Tonnerre bu fekkee ni maanaam yàqoo xel mi pour nga tëba tëb xuus ko daan ko yombul. Après ñu waxtaan ci, ma ne ko da ngay yàq xel mi, mu ne ma lan mooy loolu, ma ne ko da ngay xeex moom xeex bu gaaw bu bëri. Da nga koy tuuse coup yu bëree bëri ba mu réer. Soo dalee ci kawam day yomb lool te nga ànd ak déplacé wu. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko loolu moo koy daan. Après mu def loolu réussir, waaw, mu ñëw confirmer ko ne ma grand doo nit, ma ne ko non, nii la, nii la rek la war a demee parce que ñun ñaar dañoo yàgg man ak moom.
Kon daal su ma déggee sa nit la woon, sa mbokk la daa ngeen.
Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tac, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weññee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun Dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.